Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, ni ñu koy faral di defee rek seen jotaay saa su ne, jotaay itam ni ñu koy waxee saa su ne, dañ ci wax ci wàllum xam-xam, waaye tamit di ci indi leen ci ay wàllum pàcc ngir askan gi mën a daal di jariñu. Tey nag mbokk yi, mu mel ni dootuñu leen ko présenté, jëmu ju baax jilee di Sëriñ Ahmadou Lahad Xasida, fekk si waat ko ci diwaanu Parcelles Assainies unité 24, di dimbalanteeg jaamu Yàlla yi. Tey mbokk yi, moom la ñu amalaat jotaay, mu yombal ñu li ni mel, dañu def lu dul sant ko. Sëriñ Ahmadou Lahad Xasida, balaa ñoo def dara rek, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa man ajaaba man istajaaba xamdi ijaaba fi seen ilaahi saadi lisaanina wa janaani sabi rahmaani wasil baraay wa kun muhidan lana min sarri si xasadin max sarri fam wa sarri xayn Yàlla wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihim wa maxjinihim wa sawati sim Yàlla. Sëñ Mouhamadul Amin, noonu lay delloo siyaar bu baax. Bisimilah.
Sëñ Abdou Lahad Xasida, gis nañ ñaan gi nga xam ne ñaan nga ko, mu am leen loo xam ne ci baytu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom nga ubbee noonu, muy jotaay yi. Xam nañ tamit sa lépp ci xasida yi la. Li nga ubbee noonu bëggoon nañ xam.
Waaw, li ci njëkk de moom bokk na ci ubbeeku, waaye nag beneen bi itam Sëñ Tuubaa di ci ñaan mboolem loo xam ne luy lor doomu aadama rek ci àdduna rek. Sëñ Tuubaa ñaan na ni képp ko wax ko ne Yàlla na ci Yàlla suñu borom musal. Te xam nga ñaanu Sëñ Tuubaa moom daanaka moom ñëpp xam nañu moom du taxawal fenn. Te xasida itam day loo xam ne man sama lépp xasida la. Waaw, ndax xasida lu ma am ginnaaw Yàlla ak Alxuraan, xasida ci la ko amee. Waaw, bari na lu ma ci def loo xam ne ñëpp xam nañ ko. Boo demee biir Tuubaa itam, foo dugg ci Tuubaa rek ba laaj ci Ahmadou Lahad xasida, xam nañ loolu. Nag la ma ko may mooy bëggoon ko, topp ko ba am ci loo xam ne dugg xalo sax dama ko ci def, ñu bari xam nañ ko. Bari na itam lu may liggéey loo xam ne bari ci laa koy liggéey, ma waral daanaka itam sama bunt yëpp ci ay buntu xasida la. Bisimilah.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Ahmadou Lahad Xasida, mu yàgg mu mel ni loolu yaakaar naa leer na lool. Jërëjëf. Ñu ñëw ci nag tey bunt bu am solo tey, muy jantu dëkk, muy Samsul Bilaat. Moom laa bëggoon tamit ñu waxtaan ci lu yaatoo yaatu. Mu mel ni tamit nee nañ da nga ci am jagle. Loolu nag, jagle googu ñuy wax nag, man dama la bëgg a laaj loolu fan nga ko teg.
Samsul Bilaat dafa doon loo xam ni daanaka nekk na ku jóg ñu defal la ko, waaye daal ku ñu xoolee sa rawxaan bi la Yàlla booleel attan na ko rek, mën nga ko am. Ndax itam loo gis ci àdduna rek dafa am ku kenn ku ne loo attan. Ndax bayre sax boo ko defee nit te attanu ko, daanaka du gudd fan. Ñu mel ni ñaanu xaas, ngay dégg nit ñëw naa la ñaanal ma ñaanu xaas. Xamuñu ñaanu xaas mooy lan. Ñaanu xaas mooy loo xam ne da nga ko war a am ci 40 at, nga am ko ci 10 at. Waaye nag boo ko ci amee noonu mu gaawee noonu, noonu lay wàññee say at. Moo tax daanaka ñaanu xaas itam dafa doon loo xam ne daanaka nit ñi dañ koy ñaanal te xamuñu ko sax. Samsu Bilaat nag dafa doon loo xam ne nit mun ñu ko defal nit ci àddunaam, xool ko ba xam ne war na ko mën a am, nga defal ko ko te maanaam takkut mënut a nekk moom. Nit dëkk ba mën a nekk, buñ la ko defalee, boo ko jëfandikoo dafa metti nag, ndax liggéey bu yaatu la. Daanaka kilifa yi bari ñoo koy faral di liggéeyal, ñi nga xam ne dañuy wut mbooloo wala ñu wut lu kawe, comme daal nekk dara ci ab dëkk wala réew. Waaye foo ko defee moom ci dëkk wala ci réew moom, wenn tur mu la fa gën a kawe, xanaa président ba. Waaye foo fekkee ni koñ ba mën a nekk ak ñoo mën foo mën a bokk ak fooy liggéey fu ne moom, nit mun la fa gën a kawe. Liggéey bu yaatu la nag, ndax dafa bari yu muy àndal, bari na ay xeeti mbir yu muy àndal yoo xam ne ci bari itam ci àll bi ngay dugg pour mën koo am. Yenn yi moom am na ci dëkk bi, lu mel ni ay yóoru gi la xeeti mel noonu. Doo ko mën a expliquer nit ñi daal bu leer la, waaye daal kilifa yi xam nañ ko baax moom. Ku ko dégg rek te Yàlla may dara, xam nga lan mooy Samsul Bilaat. Doon na loo xam ne daal maanaam doomu aadama mënu koo am mukk te tàkkut. Xanaa xëy na kay ñu xool ni mënu attana ko, waaye moom boo ko jëfandikoo 21 fan nga koy jëfandikoo. Waaw, boo ko jëfandikoo 21 fan rek da nga ci xam dara. Même sax boo bëggee xam ne mi ngi jàpp mbooloo moo dem, bu dee ay ngénte wala ay xew, da ngay jël sees rek yow nga maanaam nga beru. Soo beroo foo beru nit ñi dañ fa ñëw. Boo fa toogee bu nit ñi ñëwee nga beruwaat xool ba xam. Waaw, bu dee Yàlla day def itam xale da lay bëgg lool ak jigéen. Moo tax daanaka itam ku ñu koy liggéey itam dañuy xool bu baax sa mbir, ndaxte léeg-léeg nga defal ko nit mu ciy def loo xam ne neexul suñu borom. Moo tax daanaka itam liggéey bi daal liggéey bi yaatu la, waaye nag doon na loo xam ne moom nit mënu koo am ci àddunaam te maanaam ñëpp dégguñu ko moom. Ah, kilifa yi bari xam nañ ko, ndax am na kilifa yi bari ñu ci jëflanteel fii ñoo xam ne ñëpp xam nañ leen.
D'accord. Léegi sëñ Ahmadou Lahad Xasida, bëggoon naa tamit ñëw. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ni xëy na mën nañ ne ay homme d'affaires la ñu woon, way laay itam seen mbir tàkkoon nañu, jékki-jékki daal di daanu.
Maanaam seen mbir fay. Xanaa kon tey ñooñ tey boo doon jëflante ak ñoom tey kii Samsul Bilaat bi ngay jaar ak ñoom.
Waaw, xam nga Samsul Bilaat maam loolu ko tax a jóg, waaye nag dafa am luy njëkk loolu. Xam nga nit tey bu taqee huile nga di ko sangee ndoxum kase, waaw, day gën a taq rek. Waaw, nit ku niin da nga jël saabu ba pare raxas ko ba mu set, nga doog ko defal la nga koy defal. Am na nit ñoo xam ne itam ay liggéey moo leen jàpp, am ñoo xam ne rab sax moo ëpp lu mu jàpp doomu aadama yi. Yooyu yëpp itam nag buñ ko xoolee pare dafa am luy njëkk loolu. Am na leneen loo xam ne si mooy njëkk loolu, nga dindi nit ki li nekk ci moom, bu fekkee ni loo mën a dindi la, ndax man loo mën duma ko def. Buñ paree nag ñu doog a xool lu ñu lay taale. Am na yeneen yoo xam ne itam maanaam yu ñuy taale nit la yoo xam ne bokkut ak Samsul Bilaat, mais moom du ci ëpp doole rek. Waaw, te itam nekkul ni ku jóg ñu mën la ko defal itam nag. Déedéet, déedéet.
Waaw, léegi bëgg nañ xam ban jamono fa nga ko gëstoo tamit. Loolu man su ma toogee yow dama la ko war a laaj, ban jamono nga tàmbale tey sirru bi nga xam ne moo di Samsul Bilaat, ban jamono nga koy fàttaliku yow?
Waaw, man xam nga Yàlla dafa dogal nag sama mbir moom dafa xaw a doy waar daal, ndax daanaka man damaa jóge ci daara ji rek, Yàlla dogal lu bari commencé bu ma ci biir daara ji sax am na yu bari, ndax man bi ma nekk ci daara ji la am oto. Xam loolu moom yaakaar naa li nga koy dégg bëriwul, ndax boobu daanaa liggéey ay nit te boobu xale laa, waaye dama ko doon nëbb ci lu bari, di ay affaire kayit ak ñi am ay jafe-jafe ci àll bi. Bu ma liggéeyee kenn, Yàlla def mu def gis ko mu boole ma ak keneen, te boobu xale laa, may denc xaalis ba xaalis bi day dem. Waaw, ba léegi dama koy ragal, dama ko daan suul ak lu ne laa ko daan def. Waaw, boobu itam am na ci lu bari loo xam ne fa la ma feeñoo, am ci loo xam ne nag dama koo dem wuti ji ko, ndax samay maam ko ñëpp xam nañ leen ci ñaan Yàlla. Yàlla def na ni itam ma dem Ndar, am 11 at Ndar, jóge Ndar dem Fuuta ci sama benn maam bu nekkoon foofu Gollare, ñëpp xam nañ ko. Def naa fa 6 weer, am fa lu ma doon wut. Am itam lu ma daan sonal daal, jaaxaloon ma dem ci moom, mu wax ma fan lay jaar ak moom ci xeetu rawaxaan yi ma war a àndal. Gannaaw boo fa jógee itam ñaaxeen ku ñuy wax maam Mandiouck, ñëpp xam nañ ko, génn àdduna bu yàggul sax, sama maam la. Ci xeetu raw lu waaye mën a mos a indi ci këram, métti woo indaale bu soobee Yàlla doo ko fa génnaale. Loolu ñëpp xam nañ ko. Tubaab foo dugg wala ci àll bi foo dem, xam nañ ko bu baax a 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 baax. Waaw, nit ñi dañuy jóge fu ne dafa dem, te foofu dëkk la ba sori. Sëñ Mudu Mustafaa mu Sëñ Tuubaa nga xam ne mooy taw Sëñ Tuubaa, xam nga mos fu mu daan dem fu ne di fa nekk ay fan, di fa fanaan, di fa yenn foofa, dara nga fa. Waaw, te Sëñ Mudu Mustafaa xam nga maanaam mooy Sëñ Tuubaa. Loolu nag moo waral daanaka daal ñun tam buñ demee ba xam ne mbir mi tam ni ku ne la ngay liggéey ca nga jaamu Yàlla, ah, ñu xam ne kon léegi daal war naa yaatu rek, nañ ko yaatal rek, lépp lu ñu mën a defal nit te Yàlla rek tax ñu defal ko ko. Noonu la demee, waaw.
Kon daal sëñ Ahmadou Lahad Xasida, mbokk yéen a ko dégg ci Samsul Bilaat, dégg ngeen muy jant dëkk. Yéen ñi nga xam ni itam dégg ngeen ko, dégg ngeen tamit ki nga ñi nga xam ne itam nee na képp ki nga xam ne yittewoo na ko te mu attan ko, xëy na moo xam fa mu koy waxee te mu attan ko, bu leen jokkoo ak moom incha Allah daan dina taal say mbir ba nga ne jëppét. Léegi dama ñëw ci ibtaalu si xar, muy liy toj njibar. Liy toj njibar, xam nga nag sëñ Ahmadou Lahad Xasida, am na ñoo xam dañu naan dañuy toj njibar, te wax fa dëgg Yàlla am na ñoo xam sax njibar moom daf leen a jàpp ba noppi ñoom ñiy wootee naan dañ koy toj njibar, moom ñoom ñoo war a njëkk a dindi njabar seen kaw.
Waaw, xam nga njabar moom jamono bi sax moom dafa xaw a doy waar lool. Sénégal moom dafa doon dëkk boo xam ne daanaka moom xeex bi dafa bari lool.
Waa nga baal ma foofu tuuti, nga baal ma, ndax mës ngaa jàpp ne yow njibar mës na laa jàpp, yow mës na laa laal ba nga yëg ne njibar jàpp na la yow?
Bu dul benn, bu dul ñaar, bu dul ñett yoon, ndax jibar dafa bari façon. Am na ci yoo xam ne sax jinne sax maanaam day njibar nit, rawaxaan day, parce que man am na ci loo xam ne bi ma koy wut am na rawaxaan yoo xam ne dañu ma doon yàqal. Waaw, loolu taxoon maa ma demoon Fuuta. Te itam defoon nañu ma ay korte yoo xam ne sonaloon na ma lool. Am na yu bari yu ma daloon yoo xam ne mënu ma la ko expliquer. Sama digg bopp bi moo ko génne, am na ma la ci wanoon woon loo xam ne maanaam ci ñoom la jóge. Njabar itam am na ci loo xam ne itam nit defal na ma ko, ma xam ko. Waaye xam nga li ci am solo mooy, xam nga léegi Sénégal li ko yàq mooy léegi dañoo ñime mbirum léegi sax mën naa ne léegi bu dee ay xeetu lu ñuy bind yi defatuñ ko léegi, ñun daanaka dañuy fitis rek, ndax léegi fitis yi dañ fay bari. Léegi maam ku la neexul rek da nga dem ci fitis rek jox ko dara rek mu yàqal la kooku. Ngay liggéey ci bureau wala dara, nga xëy xëy ñëpp bañ la, nga xëy xëy ñu dàq la, wala nga xëy xëy yow gis ko xam ne moo la yokk ëpp diplôme muy kawe, yow ngay nga dellu gannaaw. Lépp ñoo koy def. Day am ñoo xam ne dañ lay mere rek te doo xam sax, dañ lay bañ te doo xam sax ñu bañ la. Nga ne boo naree avancé ñoom ñu faatu sax, maanaam mën a gën nga avancé. Loo tax nag daanaka hôpital Cheikh nekk loo xam ni kilifa yi bari xam nañ ko. Soo demee am na foo xam ne sax moom fa la gën a wulee ñaay, fu ñuy tuddee Kaolack, dëkku Baay Ñas, ñoom xam nañ ko bu baax, ndax dafa nekk loo xam ni itam mag ñi dañ ko daan jëfandikoo. Mu doon loo xam ni amul luy nekk doomu aadama lu mu mën a doon te maanaam mënu ko dindi. Waaw, amut. Boo defee nag da ci am ñaari façon.
Am na boo xam ni boo ko liggéey ba pare da ngay tàngal xeer yi, da nga koy saaf.
Ba mu xonq.
Waaw, xeer yi dana mat téeméer ak nangam, da nga koy saaf. Boo ko saafee nga boole ko moom, boo ko sangoo 21 fan nga koy sangoo. Soo paree xeer yi, bu fekkee ni da nga koo gas ko comme ni ñu gasee néew, ko la liggéey moom day faatu. Waaw, bu fekkee da nga koo sànni, ki la liggéey day dof. Ana ci boo xam ne tam nag moom bu ñu ko liggéeyee pare, maanaam gis nga xeer yi ni noonu muy tàngee, ki la liggéey bu ngeen bokkee fu ngeen liggéey noonu la yaram di tàngee. Waaye moom yow rek yaa ko mën a saafara. Ñu ne dañuy jox loo xam ne moom ala kulli haal da nga gis muy toog benn place di dëgg mu di sonn ba jëmi jamono nga gis moom mu ñëw wax la boppam ne man kat te damaa am ay jafe-jafe sama yaram, nangam nangam taxuma nangam. Bu ko defee da nga xam ne kii kon moo def nangam, nga jox ko la koy li nga xam ne moom moo koy saafara. Am na ci boo xam ne boo ko liggéeyee pare da ngay dem ci géej foo xam ni diggante dex lay doon ak géej fu mel ni Ndar bël ba foofu nag moom da ngay dindi ba pare def dara, comme nga dindi liggéey pare def la nit ki loo xam ni ku ko liggéeyaat fii ak 6 at du ko jàpp, waaye nag bu 6 at yi jàllee da nga koy defaat.
Maanaam da nga koy bamtuwaat.
Waaw.
Da nga koy bamtuwaat.
Waaw, xeetu xal wala rek. Moom itam ci hôpital ci kii la bokk, moom itam ci hôpital Cheikh la bokk. Waaw, waaye daal doon na loo xam ne moom nit lu ko mën a gaar ci àdduna, rab ak saytaane jinne ak lu mën a doon, bu ko jëfandikoo bu soobee suñu borom mu deñ ci saase da koy yëg.
Kooku moom su may dégg ab càngat la, kaaraange la.
Waaw, ca mu ngi xamal la kaaraange, waaye moom koy lu gën a kawe ci yow ci wàllum li ñuy jëfandikoo ci yaram amut moom.
D'accord.
Waaw.
Am na solo. Léegi man damay dugg ci benn domaine tamit, dama koy faral di wax. Am na ñu ci bari tey ñu ngi ci naam bitim réew, daanañ yóbbante njaboot gi, njaboot gi di leen bàyyi xel, waajur yi jaayoon seen lépp li ñu amoon jox leen ko. Xëy na amaana ñu ngi fa toog, wa ilaa muy ci biir région yi ne fii, wa ilaa dafa nekk bitim réew. Mu mel dañ leen xaw a naawtal, dafa mel seen xel nekkatul dellu si waat seen réew. Loolu sëñ am Ahmadou Lahad Xasida, te loolu yow nga nekk ci jamono tamit, loolu xanaa waroo ko seetaan.
Loolu moom bari naa ci ay cas yu bari, boo seetloo ñu bari sax de dama leen di andi ba ñëw nekk sama kër, am ñi ma nekk ne am na ci seere nekk fii ci Dakar, bañ ba ma pare ci ñoom, maanaam ñu doog a dem seen kër. Nga xam ne bu ñu demee seen kër sax ñoom dañuy tiit, ndax ay 20 at ak nangam lu ko topp ñu ne ci àll bi, maanaam ñu daj leen fa, jël seen alal yi ñu amoon fii ak su néew teg ci loxo. Waaye nag dama koy dindi andi la. Loolu dañuy wut ay picc, ay pitax yu weex, mooy yi ñu kii ni la ñuy jël, am nañu ci liggéey, jël say at, ñaata at la, ñu génn ko dugub ak xarum benn melo. Bu ñu ko defee man dama ciy liggéey, bind ci pitax yi, bàyyi la ñu naaw. Ana bis boo xam ne benn pitax ci pitax yi dana ñëwaat ci man.
Mais xanaa du dem ca réew ma mu newoon wala?
Ah, en tout cas daal moom dina ñëwaat ci man. Te pitax moom bu ñëwaatee ci man dina am lu ma andi loo xam ne moo tax ma xam waa ji ban bis lay ñëw. Te bu ma bis bu ma wax ay si seen waajur, bu soobee suñu borom, bis boobu moo lu mën a xew moom dana ko gis bu soobee suñu borom, incha allah.
Ak li mu yàgg yàgg ca réew ma.
Ah, loolu kay am na ñu bari ñoo xam ne xam nañ ci dara.
Am ñoo xam ne ay 20 ans ngi nii, dëgg la, ñu ngi dund foofu, mais kenn mënu leen gis.
Mën na ko ëpp. Nit ki fu mën a nekk dëgg la wax, bu fekkee ne mosuñu ko dégg sax, bu ma ci paree picc moom yi ñëwaat noonu dina ma andi loo xam ne dinaa xam kooku fan la nekk. Waaw, te itam dinaa ko andi. Nga def loo xam ne si maanaam moo xam sax day def problème ñu andi ko, waaye moom lu mën a xew danañ ko indi moom. Waaw, incha allahu rabbi.
Xanaa kon da nga koy wooj.
Ah, am loo xam ne dañ ko mën a wax wax yàlla, waaye daal li ci wetu la dana ñëw. Boo ci yàq-yàqu yi ci bari ci côté bitim réew, xam nga lu koy def mooy jigéen ju am rawxaan, rawxaan bu soxor, nga daal di seq ak moom. Rawxaan boobu moo lay delloo ginnaaw ci sa lépp loo yaakaar mu tas, doo maatee day lay dara, day yàq sa ba yàqale ci sa xeetu ngóor. Da ngay dem ba sax boo sëyee benn yoon da ngay mën ko sëy 10 yoon, da ngay sumee ko, mën ngaa toog semaine sax sa xel du nekk ci maanaam ci sëy, sa awra mel luy gàtt. Loolu lépp moo koy def. Loolu ko gis ci sa bopp rek, xam ne yow rawxaan bu buntu jógu ci jigéen topp na la. Te loolu dafa bokk ci li gën a mën a yóbbu xelum góor. Da ngay dem ba yow léegi doo bëgg dara, da ngay nekk nit ko xam daal yow na nga am loo rek, am loo naan rek, foofa naan baax na.
Mais loolu yow, est-ce que loolu des nga ko mën a dindi ak lu rawxaan gi doy waar doy waar ci doomu aadama bu nga wax, par exemple rawatina góor, ah, loolu est-ce que yomb naa dindi, rawxaan boo xam dafa dugg ci moom aussi?
Yooyu moom ku mu dal, boo nekkul ci réew mi, da nga yónnee sa diggu loxo rek, maanaam ci WhatsApp, ak sa tur waajur wu jigéen ak sa tur. Insha allah rabbi danaa ko saafara ci ni mu gën a gaaw ci kàttanu suñu borom, foo mën a nekk nag. Waaw, comme que yow.
Waaw sëñ bi, yow te ngaa bàyyi ñu daggal la billet rek nga dem tamit di jëflante ak moom quand même. Yow WhatsApp rek ci loxo, loolu nga mën ko waxe, loolu xel ndax nangu na ko nag, sëñ Ahmadou Lahad?
Xam nga loolu tey ba ci bëgg am lu leer, dama ci sama secrétaire, maanaam nga xool kii, nga xool WhatsApp bi, dana am ñoo xam ne si seen tontu ma nga fa, ñu ma leen wax lépp xam nañ ci dara. Te tey bu fekkoon da nga def loo xam ne nit ñi dañuy woote dañ ci xam dara, ñaata million nit lay recevoir maanaam ci kii bi. Waaw, ci loolu.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Lahad Xasida. Mbokk yi dégg gis ngeen ci buntu bu am solo boobu. Sama laaj bi may daan léegi yow mooy ci wàllu kuy xëccoo dara par exemple. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy xëccoo dara, mais loolu tamit ay millions nit dana ci nekk. Parfois tamit nit bëgg xëccoo dara, xëy na place la, xëy na appel d'offre la, wala wa ilaa am loo xam ne da koo bëgg, mais saa su ne dañu gis ne yaakaaram da ciy tas, mosu ci am ndam.
Waaw, loolu moom li ma la waxoon ne laay waxaat rek, nit bi xëccoo dara, li njëkk mooy dañuy xool ndax li muy xëccoo dina gën ci moom wala gënu ci moom. Bu ñu gisee dana gën ci moom, moom lépp lu koy xañ mën nañ ko ko fanqal. Waaw, liggéey moom tam liggéey bu xaw a métti la, parce que da ngay ànd ak mu dem ci àll bi. Am ci Waaw, bu ko defee dañuy xool rawxaanam ak tur rawxaanu garab bu mu bokkal.
Moom faw mu ñëw.
Rawxaan yi te tur yi léeg-léeg itam nga dem ci àll bi, maanaam booy seet rawxaan, booy seet garab gi ngay gis ñaar ñaar da ngay fekk mu dee, wala nga fekk maanaam mu feebar, te wala nga fekk maanaam muy nelaw. Te loolu lépp itam day joué waale maanaam ci liggéey ba nga koy liggéeyal. Soo paree itam bu koy sangoo ci àll bi lay dem wut ay mool, dañ koy tegale ba mu kawee ba mu sut oto, mu taxaw ci sangoo ko. Waaye bu soob Yàlla bu ñu ko ko defalee moom itam lu muy xëccool ne bu soob Yàlla mën a ci jot. Man yu mel noonu su ma ko liggéey sax duma laaj nit dara. Am na yu bari yoo xam ne man duma laaj kenn dara daanaka, mën naa xanaa say saraxi bopp nga dem génn ko. Waaw, ndax man liggéey bi teraanga boole ma ak moom. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax ci lépp. Xanaa ke nit ñi koy ñëw jox rek, oto yi ma ci lañ ko jox, kër yi ñoo la ko jox, lépp ñoo te loolu lépp itam lu ko waral mooy da ngay liggéey nit ki, Yàlla dogal mu dem ba jëmi jamono rek mu ñëw indil la dara. Waaw.
Kon léegi ma ñëw léegi par exemple léegi ci ki nga xam ne da nga ko dafa war a samp ci bërëb. Kooku ma dellu si waat ndax ñu mu intéressé la ñu bëri, moo tax ma duggaat ci ñi nga xam ne dañu bëgg a samp nekk ci bërëb yàgg fa tamit ak kaaraange nag goo xam ni xëy na ëllëg dinañ gis fu kawe seen njort ñu bëgg faa dem.
Xam nga moom nit ki mënoo ko samp mukk te bayre ba anta kaaraange kenn ko def. Déedéet, am man dama ko liggéey, man su lu may liggéey nit ki day fekk nga àttan ko. Te itam looy yootu bu ma xamee ne baaxatul du gën ci yow, dama naa la nga bàyyi ko. Lu mu mën a doon, loo ko bëgg bëgg, dama naa la bàyyi ko. Bu dee lu gën ci yow nag moom incha Allah bi nu mu gën a gaawee danaa defal ba danaa ko defal léegi, maanaam nga teg ci sa bët ci ni mu gën a gaawee ci kàttanu suñu borom. Waaw, noonu laay liggéey man.
Alhamdulilah. Sëñ Ahmadou Lahad Xasida, mbokk yi mu mel ni rek wax fa dëgg Yàlla ñu ngi koy santaat bu baax a baax ci jotaay bi nga xam ne gis ngeen ko ci wàllu ñaan la, waaye itam gis ngeen tamit Yàlla may ko tam ci wàllu pàcc tabarkàlla. Mu mel ni ci yeneen vidéo ba li ñu toppee da ngeen gën a gisaat vidéo yi nga xam ne dañ ko gën a yaatal. Sëñ Ahmadou Lahad Xasida, ginnaaw si tamit ñu lay sant rek, gannaaw ñuy sant mboolem équipe bi ñu àndal, gis nañ taxawaay bi mu nekk loo xam ni waxtaan nañ ci li nga xam ne muy Samsul Bilaat, waaye tamit waxtaan ci ibtalu sixar ak ki nga xam ne wàllu par exemple wàllu koo xam ne ay mbiram daf ko jafe, nga indi ci ay yaatal yaatal yoo xam ni ñooñu tey képp koo xam ne daal am na ci jafe-jafe moom incha Allah moom bu jokkoo ak yow moom xanaa moom dafa war a dem tëdd nelaw de.
Bu soobee suñu borom bi lépp loo xam ne daal, ndax ñun dañuy wax loo xam ne daal nekkul ci ñun. Waaw, li ñuy wax ne day fekk ne maanaam mu ngi suñu loxo bi ñu tee ko. Waaw, lépp li ñu fi wax lépp, képp ku mu gaar bul yor benn dërëm si Yàlla daañu ko lijjantil ba nga xam ne suñu borom Yàlla am na. Ndax xoolal tubaab yi nga xam ne tey jii duñu ay yéefar la, ñooy liggéey téléphone boo xam ne da ngay toog fii, nit toog Amérique mu lay gis nga di ko gis. Léegi boobu ba fekkee ne alxuraan mënul loolu, kon léegi Yàlla mooy kan moom ñu ko fi nekkal lu nga ñooñu, te Yàlla ki mos ko gis di te doomu aadama la Yàlla gën a fonk ci lim bind, surtout maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ay jullit. Te Yàlla du wàcc mukk nan ma Yàlla, waaye bu ñu bëggee xam Yàlla doomu aadama rek ki la ñu xamee Yàlla. Kenn du nekk Yàlla nag, waaye da nga dem ba sa jëmm jaxasoo suñu borom ci lu bari, ndax Yàlla lu muy def, lu muy jox nit maam ci nit la koy jaarale. Waaye daal incha allahu rabbi moom képp ku Yàlla dogal yooyu ñuy wax yëpp mu gaar la, bu soobee suñu borom dana la jàppale bu baax a baax a baax, te suñu borom rek tax. Ñoo ngi sant bu baax itam ñi nga xam ni itam gis nañu seen taxawaay ci suñu loxo jëmi jamono bu ne, bokk na ci yéen ñi, ñu leen di siyaar bu baax, ndax li ngeen def am solo lool, ndaxte di yaatal liggéey bi itam, ndax ñu bari mën cee jariñu, ndax seen nga li ngeen def ni dafa nekk loo xam ne jaamu Yàlla bu rëy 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 rëy. Yonent Yàlla Isaa bi mu ñëwee di wax, am ko jóg, ñëpp du ko yooxu la, am ko jóg ni yéen kii li ñuy wax déglu leen ko rek, bu fekkee dëgg la nga xam bu lay wax dëgg itam du leen wàññi dara, Yàlla na ko dama dugg àjjana. Si nga nit ki maanaam julleeg woor ak aj Màkka ak yëpp bu demee ci alxuraan amul fenn fu Yàlla waxee ne ci alxuraan ne ku ko def dem àjjana. Xam li waxa ndax Yàlla ngeen dem àjjana, daf leen ko ndax ngeen taxatu xal bi wala xal bi xeeti mel noonu rek la ci wax. Mais nit ki da ngay fexe ba maanaam sa xol rafet, xol bu rafet nag maanaam booy jullee yooyu noonu day tax nga am ko, waaye julli mënut a maanaam mënut a tax Yàlla nekk Yàlla, mënut a tax du wàññi ci du ko du yokk ci Yàlla dara, du wàññi ci Yàlla dara. Li Yàlla di gën a dimbali doomu aadama ëllëg mooy dimbali sa moromu jullit ak maanaam xamle loo xam ni itam mën naa xeetli nit, te lii ci la bokk, ndax li ngeen def ni ay nangam nangam nit ñun ñoo ci xeetliku. Kon nag yéen sant na leen bu baax, di sant itam sëñ Mouhamadou Ndiaye ca Amérique, New York, moom bari na lu loo xam ne si lu jóge ci dëkk boobu la, ci loxoom lay jaar lu bari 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 bari, te bu ko neexoon def loolu, ndax xëy na dañoo seqan liggéey Yàlla def ca tawfeex, waaye ginnaaw bi ñu bari jaar ci moom, waaye teewul dafa dem sax moom internet bi itam moom ma ngi ciy liggéey foofa.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy sant bu baax daal, di ko ñaanal suñu borom gën ko yëkkati, ak soxna Ami Camara ci Amérique moom itam ñu ngi koy siyaar bu baax, ak soxna Assoog, mboolem ñëpp daal bu ñu limee dañuy jum. Di leen siyaar bu baax, di siyaare waa Touba, di siyaare suñu Cheikh Bara Lahad Mbacké sama sëriñ, di ñaanal suñu waajur yi jigéen, suñu soxna Fama Sik, suñu soxna yi jëkkër ga maam Thierno, ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax, di sama nijaay ñu ngi koy siyaar, di ñaan suñu borom defal ko saxatu daare ni, di ñaanal mboolem yëpp rek, Yàlla na Yàlla def tawfeex, yéen itam dina ko ñaanal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, sëriñ Ahmadou Lahat Xasida, mbokk yi, di ko santaat bu baax a baax. Mbokk yi, mu mel ni dootuñu rek leen fàttali leen wax leen ni numéro baa ngi noonu rek affiche ci écran bi. Yéen ñi ko yittewoo rek, bu leen ko woowee daa ngeen mën a jokkoo ak moom. Xanaa rek di ko delluwaat, di ko ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doolee guddal fanam lool, doole ko defal tawfeex ak taysiir rek najaaxa, defal ko saxat daare ni ci barke yonent bi, mu yàgg lool di jëflante ak jaamu Yàlla, yàgg lool ci kanamu askan wi ak ci kanamu njaboot gi. Di nuyuwaat bu baax a baax équipe technique bu inforewmi.com. Ci wàllu éclairage, sëriñ Tine, ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax. Ci wàllu caméra bi ak réalisation bi, sëriñ Babacar Ndiaye Soda. Présentation bi, seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka. Mbokk yi, Yàlla muy borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm. Dina wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah.